Saa yu ne abonneel fii te activé cloche bi, lépp yemb.
Ñu wax itam ci ay xibaar yu ñeel policier ba ñu dàkk ndax dafa gis kile di sëñ Modou Kara di sëriñam daal di jébbalu. Naka noonee kon ñu daal di koy dàkk ca police ba. Bougane Gueye Dany nag moom jël na boobule policier muy liggéey kon ci groupe Boy Corporation SA, muy liggéey kon ci wetam ca siège ba nekk ca holding bu cité Kër Gorgui, Pape Bouba Diallo. Kon salaire ba mu doon am ca police ba moom la ko Bougane Gueye Dany nara fay. Rax ci doole dina toog 3 weer yoo xamante ne dina jot payooram te du liggéey, maanaam 3 mois de congé payé. Sëriñ Modou Kara nag jox ko ndigal, waaye daal di ñaanal clé di Bougane Gueye Dany. Birahim, mu di kon acte bu am solo.
Waaw, mooy solidarité sénégalaise, solidarité agissante, parce que avant Bougane Gueye Dany am na ñu bari ñoo xam ne ci réseaux sociaux yi gis naa ci ku yëkkati sax na ni man yëkkati naa 2 millions pour jox ko ko. C'est le Sénégal et bon, finalement.
C'est le Sénégal, c'est les Mourides également.
C'est le Sénégal laa mën a wax, muy murid bi, muy tijaan bi, di Xaadir bi, di laay ñi, ku ci nekk am na xol yërmande boo xam ne mu ngi ci biir réewum Sénégal. Loolu kenn mënu ko dindi. Parce que su moom la ñu mooñaale xol yërmande boobu la Bougane Gueye Dany fësal ci kooku, di ñaan nag suñu borom mi fay mu fay leen.
Li tax ma insister sur le fait que Mouride la paasal, ndax du taalibe bi moom moo jëf.
Dafa am loo xam ni ñun dina kaa wax, murid yi dañu am pastif suñu bokk yooyu, te dëgg la aussi loo xam ni Sénégal fii tey jii nii am na ka xam ne ka mel ni man, am na xëy na loo xam ne sama papa bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ñu ngi koy ziar, mu ngi seetaan, am na loo xam ne mën na ma ko sant ma def ko ci cër ak lépp ba ci taalibe. Mais am na feneen foo xam ne peut-être mën naa gisee neneen, ma am doute wala ma am problème. Mais murid du réfléchir, moom li sëriñ bi wax lay appliquer. Te gëm-gëm boobu nag Yàlla daf ko barkeel. Lu rafet la, il faut les féliciter, féliciter l'ensemble de la société sénégalaise bi nga xam ni ànd nañu solidariser wu. Parce que Sénégal fii, Sénégal ñëpp baax. Bu kenn amee jafe-jafe rek ñëpp dañuy jóg. Quand bien même que la vérité restera que en relativisant la République comme ñoom nasaraan ni ñu ko formatelee hypocritement et tendancieusement, gëmloo ñu laïcité, am na nu ñu ko mooñee. Noonu ñu ko mooñee nag, ñun ñooy fexe ba la sa.